Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء. ثم على من حيث مس مدد يبرأ بلا بد وفاز بالخلاء. محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم. والآل والصحب ذوي الحلال ما احتاج ذو الأصحاب للشفاء.
Salaamaaleykum mbokki internet Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte bu baax a baax tey nag di dalal kilifa goo xam ne sunu kilifa la, donc jóge ko Sénégal ñëw fii nii ci réewum France. Gis ngeen sànq ci ñu ngi woon ci mbedd France yi, ñu ànd ak moom yéeg tey ci fi nga xam ne fi lay nekk bu ñëwee France, fii ci Ivry-sur-Seine, muy ñu koy wax Serigne Alxasaniyu. Serigne bi, ñu ngi lay siyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di fay bu baax, Cheikh Ahmadou Bamba, di nuyu kenn mboolem ku ñuy seetaan fii ci site bu mag bi di Feeling Dakar, fii ci France, Paris.
Dëgg la sëñ bi, tey nag ñu am mbégte bu baax a baax a baax fekk la, ndaxte yàgg nañ def ak yow ay jotaay Sénégal. Waaye tey nag jotaay bi dafa spécial. Ndax tey dañoo nekk fii nii ci France, plus Paris fii, plus particulièrement Ivry-sur-Seine. Dafa mel ni fii moom miin nga fi.
Waaw, fii moom yàgg nañu fee ñëw, miin nañu fi. Maa ngi profité ci biir loolu sax di nuyu waa Sénégal ga ma jugee, di leen nuyuwaat encore, waaye di nuyu waa Paris gii fii ma nekk, di nuyu particulièrement Sëriñ Abdoulaye Diayte, di sama xarit, di sama taalibe, di sama lépp, nga xam ne moo ñuy dalal fii saa su nekk. Waaye di nuyu itam sama wëllëre, sama xarit sëñ Basir, sama taalibe, sama xarit, sama wëllëre, sama lépp, moom it ñu ngi koy nuyu. Nga xam ne ñoom dañoo bokk ci ñoo xam ne samay nit lañ, ñu ma jege lañ. Ma di leen nuyu, di leen ziare, ndax ñoo ma dalal fii kat. Kon nag bala ma nuyu kenn, ñoom laa war a nuyu. Comme ni nga ko waxee nag, fii yàgg nañ fiy ñëw. Miin nañu fi, même bu dul Ivry gi it yàgg nañoo ñëw France. Waaw, yàgg nañoo ñëw Paris.
Dëgg la.
Nga xam ne mën naa ne léegi bokk na ci suñu dëkk yi daal. Waaw.
Dëgg la sëñ bi, gis nañ ne Feeling Dakar moom sa kër la. Am na ci ay vidéo yoo xam ne ñi koy gën a soxla sax, di ko gën di laajte, bokk na si ñi nekk fii nii ci France. Ah donc xam naa ne tey jii nii li ñu question bu njëkk bi rek mooy ñi nga xam ne tey ñoo lay seet si fii ci réew mi France, ñoom lan moo leen gën a itteel ci li nga xam ne moom la sëñ bi di gën di faj, wala xéewal li nga xam ne sëñ bi mi ngi koy joxe, parce que jamono juñ toll problème yu bari na, nit ñi am nañ ay soxla yu baree bari, lan la nit ñi di gën di laajte?
Waa kay, loolu muy lu am solo li ñu laaj noonu, am na solo, ndax comme dañoo ñëw ba fii ci dëkk bi, gën a fàttaliwaat nit ñi suñu ay tànk, lan moo ñu tax a jóg, waaye tamit surtout li nga xam ne ci la ñu gën a mëne. Fii nag mën naa ni saa su nekk bu ñu fi ñëwee, bokk na ci lu ëpp ci lu ñuy laaj mooy yi ñuy faj, yi ñuy faje, surtout li ñuy faje lu jëm ci wàllu góor. Nga xam ne man, comme ni nga ko waxee. Feeling Dakar, waaw, wàllu ngóora.
Wàllu ngóor. Wàllu ngóor moom itteel na.
Waaw, nga xam ne fii ñuy defee jotaay bi tey di Feeling Dakar, di suñu këru bopp, comme ni nga ko waxee. Def nañ fi ay vidéo yu am solo yoo xam ne mosuñu ko def fenn. Yoo xam ne yaatal nañ ci wax lu bëree bëri ci lu jëm ci wàllu góor, te muy lu am solo.
Te fépp fu ma waxee dama ko fay wax. Damay faral di wax ne dafa nekk loo xam mën naa ne comme phénomène la. Maanaam lu xew la. Te mu jaaxal askan wi. Te ñun mu nekk suñu mission, du ñu tàyyi ti jug ci di leen wax ñu mën a fegu ba mën a mucc ci loolu. Waaye du ñu tàyyi tamit ci di leen ci wax luy faj, luy saafara lu jëm ci loolu. Ndax comme phénomène la. Li tax ma ne phénomène la nag man, ndax ñun dañ koy faj.
Waaw.
Maanaam tey mën nañ ni suñuy appel chaque jour day bëri. Te lu ëpp ci appel yi mooy wàllu góor la ñuy tawat. Ñu ciy am cas bu nekk nag. Ñu ciy am cas wu mag, xale, diggu doomu, kilifa, ku ne. Kon loolu mën naa ni kon phénomène la. Ba nga xam ni faaw ñu dimbali ci askan wi. Tey duñ ci tàyyi ñun, ndax dañ ciy jaamu Yàlla. Comme dama koy faral di wax lu bari ci sama ay vidéo yu may def. Ne nit ki bu tawatee mbaa mu am yaakaar bu ñëw ci yow, nga saafaraal ko tawatam, mbaa nga fajal ko jàngoroom, am nga ci fayu suñu borom.
Dëgg la.
Kon moo tax ñun duñu tàyyi ci du ci wax. Waaw. Léegi nag.
Non, dama bëggoon nga baal ma sëñ bi, doguma la, mais dama bëggoon ñu ñëw point par point.
Point par point.
Ci li nga xam ne mooy ngóora. Parce que ngóora dafa nekk lu am solo.
Waaw.
Jamono ji nag, je pense que xaw ma nag di ma ko confirmer ou pas, mais dafa mel ne sax jeunes yi la gën a sonal.
Loolu nga wax lu wér la.
Waaw.
Jeunes yi la gën a dal. Te bu njëkk ñi ngi ko xamee woon ci mag la daan dal.
Ci ay mag, waaw.
Te loolu ma lay wax nii sax ci xam-xam laa ko teg. Ndax fi ma ko jàngee, muy médecine yi nga xam ne ñooy faj lu jëm ci traditionnel ci wàllu arab yi. Dañoo wax ne góor balaa war a mën a am benn tawat bu jëm ci lu jëm ci wàllu ngóor, lu mu néew néew war na am 60 ans. Xam nga kon léegi loolu du yoon. Te léegi man dama ciy gis ñoo xam ne sax 19 ans la ñu am. Ñuy ñëw di ma ko tawat.
19 ans.
19 ans.
Ñu am problème ngóor.
Waaw. Te mooy li ma la wax, fi ma ko gëstoo, nga xam ne ay boromi xam-xam lañ, yoo xam ne ñi ngi faj luy lu màcc lu jëm ci wàllu ngóore, tawatu góor, dañ ne balaa góor ci yoon bu jaaree fi mu war a jaar, lekk li mu war a lekk, nelaw nelaw yi mu war a nelaw, nee na ci yoon 60 ans lay soog a commencé di am problème mu ngóore.
Loolu doy na waar. Mooy waaw.
Te li ko koy teg mooy mi ngi commencé ci infection prostate, te loolu c'est normal. Maanaam ndax sëy bi mu daan sëy, bu demee ba doon mag nag, léegi ay sidditu sëyukaayam ak organes yi ñooy commencé di doon mag.
Di bàyyi.
Moo waral muy am infection prostate. Ngóoram di commencé wàññi ko, commencé nag la ñuy wax, taxul sax mu jeexal. Léegi nag da ngay gis ko am 30 ans tële ci góor. Moo tax dama koy wax lu bari ci samay vidéo, nee naa li tax mu am solo ñu war di ci wax ak di ci dimbali askan wi, kër yaa ngi tas, sëy yaa ngi tas, te dara waralu ko lu dul gannaaw Yàlla ak lu ci ëpp mooy problème mu ngóore.
Problème ngóor.
Waaw, donc loolu tax muy lu am solo. Te comme question bi ma laaj, lu ëpp ci li muy dal léegi ay xale lañ.
Jeunes yi.
Te loolu du yoon. Am na kii.
Lan mooy cause bi?
Cause bi nag bëri na. Bu njëkk bi, dama koy faral di wax lu bëri ci samay vidéo, bëri na, waaye ñu lim ci yin mën a lim. Bu njëkk bi mooy ñu xam bu baax ni ñuy sëyee. Parce que scientifique yi nga xam ne ñooy faj lu jëm ci wàllu ngóore, ci en arabe nag laa wax, xam nga ku nekk am na xam-xam boo am. Dañuy wax ne sëy bu bëri dafa bokk ci liy teel a wàññi ngóore.
Sëy bu bari.
Waaw. Bu dee nag scientifique tubaab yi, ñoom dañuy wax ni sëy bu bëri dafay gën a yokk xel, dafay gën a guddloo fan.
Loolu moo ma jaaxal, damay dégg tubaab bi ne sëy bu bari dafa baax.
Foofu dañ cee wute. Te ñoom dañu juum foofu.
Tubaab bi dañ
Waaw. Bu dee fi ma ko jàng, ñoom dañuy wax ne sëy bu bëri bokk na ci liy teel a wàññi ngóore. Ñu misaale ko ci ni mi ngi mel ni nga jënd benn objet, maanaam téléphone bu bees wala oto bu bees, ñu ne la kat oto bi garanti nañ la ko, bees tàq la, yaa ko njëkk a dajji. Mën nga ko dawal 10 ans te doo dem mécanicien. Mais dañ lay ci tegal ne la ça dépend ci ni ngay utiliser oto bi. Ndax bu fekkee ne oto bi 10 ans la war a def daw soog a commencé dem ci mécanicien, te oto bi yaa ngi koy dawal chaque jour du matin au soir, su waroon a def 5 ans, oto bi 3 ans lay def commencé panne, parce que du noppalu. Te organu, maanaam oto moo gën a dëgër organu nit, ndax weñ la. Góor tamit buy sëy lu bëri, maanaam noonu la mel. Maanaam bu fekkee mi ngi sëy chaque jour deux fois wala trois fois ci même jotaay bi, neen su mënoon a dem ak ngóoreem ci 60 ans, bu commencé am 25 ans commencé tële.
Commencé tële.
Waaw, ndax scientifique yi ma ko jëlee, baal ma eggale. Scientifique yi ma ko jëlee dañoo wax ni góor ak jigéen seeni organe dafa wute.
Dafa wute.
Ci wàllu sëy. Nee na góor lu mu gën a jëm mag, ay organam maanaam day commencé di màggat, maanaam envie am day gën di wàññeeku. Dootul mën a sëy, awraam day wàññeeku. Jigéen lu mu gën a jëm mag day gën a am envie sëy.
Gën a am envie.
Awraam ci sëy day gën a ubbeeku. Kon bokkuñu.
Kon jigéen bi la gën a âgé moo lay gën a am envie di sëy, di def.
Moo la gën a am envie sëy. Te ñun sëy daf ñuy wàññi. Saa bu ñu sëyee ba daanu, am na lu doon ci ñun, te li doon ci ñun deret lay doon. Ndax man nii boobu ngay gis ci bët, boo ko gisee du doon deret, mais deret la, parce que moom mooy dugg ci biir ku jigéen ki, formé wu nekk deret, formé wu nekk dëtt, formé wu soo ko commencé nekk nit.
Mais tubaab itam dañuy wax scientifiquement ne boo sëyee ba pare, comme li nga wax sànq, sa xel day gën a ubbeeku.
Waaye
ki nga xam ne tey day toog di am envie sëy te mënul sëy, kooku xelam day tëju.
Waaw, dëgg la, ñoom li ñu wax loolu la, waaye su ma la indilee firndeel di nga xam ne li ma la wax lu wér la. Imaginer ki sëy bay soog a daanu. Automatiquement mënta sëyaat.
Non de, moom kay nelaw Rek lay bëgg sax.
Il faut mu noppalu tuuti. Kon xam nga ne am na lu jóge ci moom. Boo xoolee sportif bi nga xam ne dafa nekk ci compétition, dañ koy digal ne ko mu bañ a def rapport durant compétition bi. Parce que maanaam tey sportif bi nga xam ne dafa war a xëy dem defi match, wala mu dem defi boxe, mu sëy ci guddi gi, bu xëyee doole ji mu daan am dootu ko am, parce que daf ko joxe ci guddi gi.
Joxe na ko ba pare.
Kon moo lay xamal ne ñun saa bu ñu sëyee ba daanu am na lu wàññiku ci ñun.
Am na lu wàññi.
Moo tax boo seetloo sax, mooy li ma wax toujours ci scientifique yi ma ko jàngee. Bi ñu gëstoo ba gëstu, du ñu gis ne jigéen mooy gën a gudd fan ko góor.
Dëgg la, mais tamit ci côté boobu bëggoon naa ci am leeral, maanaam ci ki nga xam ne day sëy ak jabaram bi mu takk ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, ak ci nga xam ne day sëy ak koo xam ne coroom la, du jabaram. Ñaar yooyu tamit, est-ce que amul différence? Parce que tey bu fekkee ki nga xam ne sa soxna la, pour man noo leen di gën di sëyee, sunu borom di gën a def ci yow kàttan. Waaye ki nga xam ne du sa soxna, peut-être kooku moo lay ŋàcc. Loolu tam bu ma ci bëggoon am na jeunes yoo xam dañ ciy bëgg am leeral.
Dëgg la. Bu fekkee ci xam-xam rek la ñuy wax, sans li ci lislaam wax, xam-xam nii rek du benn la.
Lan la ci diine wax,
Parce que yépp moom rapport la rek. Waaw, yépp rapport la.
Mais bu xam nga bële sunu borom daf ko lu mu bëgg la.
Lu mu daganal la.
Lu mu daganal la.
Waaw. D'accord, moom laa la wax, ma ne boo ko xoolee ci bu ñu waxewul li lislaam atteb lislaam, maanaam rapport moom rapport rek la.
D'accord, li ngay perte yëpp, perte gi.
Waaw, li ngay perte fee moom ngay perte fii rek. Moo tax ci bépp fànn lañ la teree sëy bu bëri.
D'accord.
Gis nga borom scientifique yi, bi ñu ko waxee ba pare, dañoo wax ne li gën ba gën ci góor te bëgg a yàgg ak ngóoram te bëgg a gudd fan. Parce que am na téere bu ñuy wax Xuratul Ayni, ku ñuy wax Serigne Souhaïbou bu Mbàkke moo ko bind. Gis nga Xuratul Ayni téere bu bëri njariñ la.
Sëñ son yi.
Waaw, daf ko def ay buntu, ay porte yu bëri. Porte bu nekk ak lu muy jariñ. Am na ci porte xam day wax li gën a gaaw a gàtt loo fan nit. Bi muy lim yi gën a gaaw a gàttloo fan ci nit, bi mu ci njëkk a lim mooy sëy bu bëri ak naan sàngara ak lekk reesul nga lekkaat teg ca, ak dox ba sonn ak xiif ba mu ëpp. Dégg nga, ak lekk ba mu ëpp, maanaam ba suur këll, ak lekk loo xam ne tamit du gaaw a rees. Yooyu la lim ci ne moo gën a bon ci luy gàttloo fan nit.
D'accord.
Kon xam nga sëy bu bëri garaaw na.
Baax na,
Mu waxaat ne li gën ci góor nga xam ne bu dee bëgg na yàgg ak ngóoram te bëgg a gudd fan, su ko mënee semaine bu ne benn yoon. Ñun nag suñu soxna yi duñ ko nangu.
Foofu laa la bëggoon laaj, ñaata lañ loo gis na yow kon ku góor ke moom la war a sëy ci semaine bi?
Semaine bu ne benn yoon. Mooy ni mu ko misaale, comme mi ngi mel ne oto bu bees. Xam nga boo jëndee oto tey, oto bu xam nga boo xoolee am na oto yoo xam ne maanaam ñi ngi def transport, mais semaine bu ne ñaari yoon lañ ci daw. Benn yoon la ñuy dem aller, day sori nag, trajet bu sori. Benn yoon la ñuy ñëw retour, toogaat une semaine soo ko demaat. Fi ne oto boobu boo ko xoolee mooy gën a yàgg oto bi xam ne chaque jour lay daw.
Chaque jour mu dem.
Noonu tamit la mel ci organe kiy sëy.
Waaw, mais soxna yi
Kiy sëy chaque jour, ndax nee naa la saa bu ñu sëyee ba daanu, ñu baal ma ci waxin bi, am na lu doñe ci ñun, te liy doñe ci ñun deret la. Mais nit bu toogoon fii tey di saigner quelques secondes, deret di génn, bu yàggee mu dem hôpital.
Mu dem hôpital.
Kon misaal mi mooy loolu ba tey.
Dëgg la.
Su ko defee, comme ni ñu ko waxee, sëy bu bëri baaxul Ci góor ñun daf ñuy wàññi, ñoom jigéen ñi daf leen di jariñ.
Daf leen di
Ci misaal, am na jigéen ñoo xam ne bu ñu sëyagul, maanaam dañuy mel ne lu màggat tuuti, mais bu ñu sëyoon tuuti quelque temps nga gis ñu ubbeeku, am yaram, rajeunir. Ñoom daf leen di jariñ. Mais ñun daf ñuy wàññi. Moo tax sànq maa ngi ko expliqué ci biir wax, ma ne boo xoolee scientifique bi ñu gëstoo ba gëstu, moo tax ñu gis ne jigéen mooy gën a gudd fan ko góor. Fi ne tey boo demoon ci armeel ya di sonde, boo xoolee néew yu góor moom la ñu ëpp lu ñuy suul ci néew yu jigéen. Mën nga am sax une semaine ñuy suul néew yu góor, une semaine ba benn néew bu jigéen rek nga ci gis ñu suul ko.
Góor yi ñooy ëpp.
Te loolu fi ne defuñu gëstu, mais lu ci ëpp sëy bu bëri ci la bokk ak stress bi. Ah, su ko defee kon li ma la wax lu wér la. Moo tax ma ne la scientifique tubaab yi nga xam ñoo ko dëggal, ñoom dañoo juum.
Dañoo juum.
Waaw. Waaw, tey wàllu médecine, diine l'islam ak arabe ñoo ci njëkk a yeewu fuuf ci foo ci àdduna bi yëpp. Moo tax lu ñu la ci wax rek looloo wér, te ñun foofu lañ ko jàngee. Waaw, incha Allah.
D'accord. Waaw, kon sëriñ bi, bu ko defee ñu ngi woon ci wàllu ngóora li nga xam ne mooy cause yi ak conséquences yi tam, xaw nañ ci développé tuuti. Maanaam conséquence su sëy bu bari. Ah, donc xaw nañ ci développé tuuti. Xam nga duñ mën a nag tënk lépp ndax waxtu bi duñu ko may. Waaye rek bëggoon nañ nag aussi nga wax ñu ci ay solution ñi nga xam ne dañu am problème mu ngóora. Ay ndaw yi nga xam ne dañu am problème mu ngóora, lan mooy solution? Parce que yow moom spécialiste nga ci loolu, defe naa sa spécialiste nga ci. Donc xam nañ la ci bu baax a baax. Lan mooy solution yi? Lan moo ko mën a saafara? Lan ngay proposer?
Waaw, loolu moom gannaaw bu ñu sant Yàlla, jund ci yonent bi ak ci ndogalu Yàlla, am na garab yu bari yuñ ci defar yoo xam ne defe naa ne nit ñi ñi nga koy bëgg a xamee. Te garab yi garab yu wér la. Garab la yoo xam ne soo ko jëlee di nga yëg ne jël nga garab. Te mën naa ne jàpp naa ne loolu li ko waral, dañu ko liggéey ak plante yi nga xam ne dafa saxe ci suñu réew. Ñu gëstu ko, xam ko. Xam ne lii lay faj lu jëm ci wàllu ngóore. Gëstu ko tamit, gëstu ay aaya Alxuraan yoo xam ne moom lay àndal. Ndax jëmmi garab yi, bu dee sunguf bi la, ñu ngi ko mooñee ak 313 ayatul kursi. Te 313 ayatul kursi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne maanaam dee rek la mënta faj. Dee.
313.
13 ayatul kursi kese. Te loolu mooy li ma la mën a limal, junj la ko ci liñ defaree garab gi. Ndax boo xoolee ci garab yi, produit yi may defar yëpp, étiquette yi ma koy def, dama ko ci bind. Damay wax ne à base de plante la ak alxuraanul karim. Ñun suñu garab noonu lañ koy liggéey. Loolu moo tax mu wér. Moo tax garab gu ñu la jox, boo ko jëfandikoo day wér. Te garab yi ñu ci defee te ràññee ñu ko, xamee ñu ko, nga xam ne mën naa ni lu mat 15 ans nii ñi ngi koy liggéey, yàgg ko indi fii ci réew mi di France, indi ko ci yeneen réew, muy lu mel ne xuwa boobu nga xam ne ñun ñoo koy liggéey. Te wax naa ne li tax ma tudd ko xuwa, ñi ngi ko teg ci xam-xam.
Moom dama koy dégg.
Waaw, xuwa, li tax ñu tudd ko xuwa, dama koy faral man garab gu ma liggéey dinaa ko wutal tur. Bi li tax ñu tudd ko xuwa, dama koy gaaw tënk rek. 11 plantes laa ko defaree. Te chiffre 11 moom mooy chiffre ismu jalal, maanaam turu Yàlla bu ñuy wax ismu jalal, nga xam ne dafa gaaw lool ci faj, gaaw lool ci faj aajo, gaaw ci faj doomu aadama jàngoro, waaye gaaw tamit ci ubbi nit. Léegi nag, te comme 11 plantes laa ko defee, ismu jalal tamit dafa am ci biir garab gi, ndax 11 fatiha mi ngi ci. Te fatiha mooy jalal. Ba pare 11 malade di lay faj. Moo tax ma tuddee garab gi xuwa.
Xuwa.
Xuwa boo ko bindee en arabe, arabe chaque alphabet am na lu mu doon ci nombre chiffre.
Am na lu mu doon.
X boo ko bindee mooy doon 5. Waaw nga bind ko mu doon 6, te moom mooy xuwa. Soo boolee 5 ak 6 daf lay jox 11. Waaw kay, looloo waral garab gi mu tuddee ko xuwa.
Xuwa.
Nga xam ne 11 malade lay faj. Bi ci njëkk mooy góor.
11 maladies.
Waaw, bi ci njëkk mooy wàllu ngóore. Wàllu ngóore bi nag mooy lan? Góor buy sëy di
Balaa nga may limal kii bi rek, baal ma rek, joxaatal ma ñi ñuy seetaan, nga jox leen numéro téléphone bi.
Waaw kay.
Ak adresse bi fii ci France. Xam naa ne dinañ ko bind ci bas de l'écran bi sax, mais joxaat leen ko rek.
Incha Allah.
Doog a dugg ci.
Waa kay, suñu numéro bi moom mooy numéro bi nga xam ni mooy affiché noonu ci écran bi. Te itam am na beneen bi bu France bi, dañu ko jàpp lool lool, waaye mi ngi noonu ci écran bi ngeen di gis.
Dinañ ko bind ci suuf écran.
Beneen bi ci des mooy sunu numéro WhatsApp bu Sénégal bi.
Waaw, boobu ñaata la?
mooy 00 221 bi. 77 646 20 05. Numéro boobu mooy bi nga xam ne bu ñu nekkee Sénégal moom la ñu wuyoo, waaye bu ñu nekkee bitim réew ak fu ñu mënti nekk it moom la ñu wuyoo ci WhatsApp bi.
20 05. D'accord, léegi ki la soxla fii France moom yaa ngi Ivry-sur-Seine.
Waaw, maa ngi Ivry-sur-Seine. Waaw, fi la ñuy nekk saa bu ñu fi ñëwee.
D'accord,
Képp ku ñu soxla tam boo ñëwee rek daañu la jox adresse bi yëpp, kooku moom jarul sax ñu koy kii.
d'accord, incha allah.
Waaw, ba tax na kon noonu la demee.
Waaw, nga wax ñu, nga limal ñu 11 kii nga mën leen.
Waaw, 11 yi bi ci njëkk mooy day faj góor buy sëy di gaaw a daanu, moom xawa
Waaw, góor buy sëy di gaaw a daanu mooy impuissance boobu la ñuy wax impuissance sexuelle.
di gaaw a daanu. Waaw, boobu ci côté sexuel bi la. Waaw, impuissance sexuelle.
D'accord,
Waaw, xam nga boobu benn la, mais dafa am ay pàcc yu bari ne ci biir.
d'accord.
Muy góor buy sëy di gaaw a daanu, ak góor boo xam ne bu jugalee du dëgër ni mu war a dëgëre, ak góor boo xam ne bu sëyee benn yoon pare ci du mënaat beneen, ak góor bi nga xam ne bu sëyee benn yoon pare ci du mënaat beneen, ak góor bi nga xam ne
Waaw. Ah, góor bu sëy benn yoon du mën a loolu impuissance sexuelle la.
waaw xam nga am na góor ñoo xam ne fi ne bu ñu tëddee ak seen soxna ci guddi gi, bu ñu xasee ba daanu benn yoon pare nañ ci.
Waaw. Waaw, mais bu fekkee yàlla na baal ma ci kàddu gi, mais bu dee benn boobu dafa nekk benn bu yàgg boo joxe énergie, est-ce que baax na tam nga defaat beneen?
Waaw, gënul, waaye tamit dinañ ci xamee ne góor nga, même boo deful baneen war nga mën a yëgaat sa bopp. Fi ne ci yoon même boo sëyul, góor bu daanoo su paasee 10 minutes gën gaa yàgg 10 minutes sax ëpp na, war na mën a commencer jugalaat normal comme na mu melagul ba mu sëyagul.
War na mën a yëgaat boppam. Sëñ bi, loolu boo ko waxee baaxale jigéen ñi duñ ci kii nag ëppal,
Ah, nañ ma seet si nag, ndax xawa boobu am na solo.
parce que tamit xale jigéen
Soxna yi jigéen ñi am borom kër te am cas bi ma leen di wax, surtout parisiens yi, ndax yéen laa ko may, fi laa nekk seen dëkk, nañ daw seet si ma.
waaw. Waaw, yaa ngi fi waaw.
Gis nga maa ngi xuwa bu bees bu ma defar boo xam ne c'est extraordinaire.
Aha.
As tuut ngay toqal ci sa loxo, raay ko ci boppu sexe gu góor ki, bu la neexee yaa koy defal, du ko sax yëg. Mën naa la may 4 jours, saa bu ne dina sëy ak yow ba yow yaay na ko doy na, yaa ko naan doy na, mu wàcc, moom du daanu de pendant 4 jours.
Waay. Ah, kooku de émission bi moom comme waa France lañ ko may, du waa Paris, mais ñi nekk fépp ci àdduna bi mën nañu woote parce que waaw.
Waaw, te itam waa France yépp laa ko may ak waa àdduna bi, waaye comme nag ñoom ñoo aay bi yoon moom, dama leen di wax ne daw leen profito ci borom sëy yi neexul yi, sedd bi di leen bëgg a gaañ te seen borom kër yi rus koo jënd, daw si leen seet si ma.
D'accord. D'accord.
Waaw, am na ku ñu fi nekk ku ñuy wax sëñ Bachir, dinaa leen jox numéro am, képp ku ko soxla dinañ ko def ci barre d'écran bi, bu ma fi nekkul moom ngeen di woo, dina leen jox garab gi
Nga baal ma waaw, sëñ Bassirou waaw. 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 Moom mi ngi fi. D'accord. D'accord.
te prix yu xéewale lañ ko defaree, te ay garab la yoo xam ne day faj.
D'accord.
Ñun joxuñu la garab goo xam ne doos lay doon, ñun luy faj lañ lay jox. Ndax maa ngi la wax ne à base de alxuraanu karim, képp ku xam am xam-xam tuuti ci xam-xam di nga xam ne ismu jalaal turu yàlla bu doy waar a ngi noonu.
Dëgg la.
Xam naa ne da ko dul xaj, waaye kon ma développé leen ci pour xamal leen ne kon garab gi liñ ko defaree rek jar na daw jënd ko, te bu ñu la doon fay 1 million sax jar na nga jënd ko, ndax turu yàlla du dara, du moom te moom du dara.
Jar na ko. D'accord. D'accord, loolu am na solo te xam naa gars yi soxla nañ ko, mais li ma bëggoon laaj balaa ñu yeggali ci yeneen yi, seddaay dafay wàññi ngóora wala?
Waaw. Waaw, seddaay bu dee góor gu nekk ci,
Surtout li nekk seddaay bi nekk fi Europe.
waaw, góor bi nga xam ne dafa faible, bu seddaay ñëwee kàttanam day wàññi ko. Waaye góor bi nga xam ne mi ngi ci état te wér, bu seddaay ñëwee ngóoram day yokk, jugal da koy yomb te day soxla jigéen. Waaw, moo tax noonu la demee.
Dëgg la.
Léegi nag te ñu wér ci góor ñi bëreetul, moo tax maa leen di baaxee ñu ci ëpp ci góor ñi ak jigéen ñi sax nañ moytu lii may faral di wax. Sangu ci biir sangu bi ngay tuur ndox, lu garaaw a ngi noonu.
Waaw, dégg naa nga koy wax.
Maa ngi koy baaxee askan wi, ndax man vidéo bu ma def baaxul, ndax non seulement de un day tax ki koy def du gaaw am doom, gaaw am doom du ko yomb, muy góor muy jigéen, te day tëj wërsëg.
Ci góor ak jigéen ñëpp baaxul. C'est important loolu. Naa ko foofu day tëj wërsëg.
Waaw, day tëj wërsëg, amam day néew. Yemul foofu, day wàññi ngóoram.
Dëgg la.
Waaw, te jigéen tamit day néew kàttan. Ñoom ni góor ñi war a moytoo luy wàññi, jigéen day néew kàttan, jigéen day am faible sexe.
Ah ouais. Ah, jigéen aussi ñoom affaire impuissance sexuelle dafa am jigéen am jigéen.
Waaw, da koy am, jigéen da koy am, jigéen da koy am.
Ba pare jigéen moom mën na rek di encaisser, du am problème. Ah ah.
Waaw, su ko defee sunu garab yi ñuy wax xuwa, góor da koy jël, jigéen da koy jël. Gis nga wàllu sexualité moom sëñ bi mën naa tëdd di nelaw, saa boo ma yeewee ma wax la ci loo masta dégg.
Dafa yaatu. D'accord.
Te itam ñeme naa ci wax fu mu mën a nekk, ndax dama koo jàng, ragaluma. Loo teg ci xam-xam moom doo ragal.
D'accord.
Ba tax na dañ koy faral di biral saa su nekk, di ci baaxe askan wi lu leen koy saafaraal.
D'accord.
Waaw, su ko defee am na sax beneen maladie boo xam ne incha Allah bu ñu ko ndax fii sunu kër la, Feeling Dakar, bu ñu amaatee yéen vidéo daan ci waxtaan, muy maladie bu ñuy wax Peyronie.
Peyronie.
Peyronie benn feebar la boo xam ne ku ñuy wax François Peyronie. Fii ci France la nekkoon ci boroom xam-xamu fajkat yu mag yi. Ci jamonoy année 1700 ans. Li ma la wax ni lu leer la de.
Dëgg la.
Année 1700 ans. Jamono yooyu la woon. Docteur la boo xam ne bokk na ci, ndax France dafa amoon ay buur, royaume.
Waaw.
Ba léegi boo demee da nga gis ay place yoo xam ne da nga xam ne fii place royaume la woon. Xam nga François Peyronie moomu nag moo njëkk a trouvé jàngoro jooju. Te bi mu ko gëstoo ba gis ko ba xam li koy faj ak li mu doon la ko tudde boppam, tudde ko Peyronie.
Ko Peyronie.
Peyronie nag jàngoro la boo xam su ma ko doon tekki ci wolof dama naan mooy awra bu làggi.
Awra bu.
Am na ñoo xam seen awra dafa dëng.
Dëng, waaw. Loolu làggo la.
Loolu mooy Peyronie.
Ñu koy wax ah.
Am na ñoo xam ne nii li leen ko teg mooy ba ñu xarafee, ñu baal ma nag ci waxin wi, parce que kuy jàng rek da ngay leeral. L'islam sax buy jàngale day jaar ci digg bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit bu daan jàngale lu ba agsi ci lu jëm ci lii, danaan jaar ci digg bi ndax day bëgg ku ne dégg ko mu leer ci yow.
Waaw, wax Déggin bi leer.
Moo tax ñuy wax rek, mais jubluwuñ ci ñàkki teggin.
Déedéet.
Am na ñoo xam ne seen awra bu làgg yi li leen ko teg mooy jamono bi ñu xarafee ci ni ñu tëdd la. Moo tax njulli dañ koy faral di diglu bu xarafee ñu naan ko del jaaxaan pour jong bi rafet la.
Jaaxaan, waaw. D'accord.
Ñu baal ma ci waxin. Pour maanaam mu jub. Waaye suy tëddee wet gauche wala droite, na muy tëddee noonu la awra bi di jub. Fi ne am na ñoo xam ne seen awra bu jugoon nii lay def wala mu def nii.
Waaw, léegi ci awra.
Am ñoo xam tamit day sëgg.
Awra bu dëng boobu baa du gaañ ko jigéen ki?
Déedéet, pourtant am na jigéen ñoo xam ne sax ñooñoo leen gënal. Waaw. Ci façon sëyin, ñu baal ma sax, am na nooy sëyee bu yàggee nga jël côté mooy gën sax, mooy gënal sax ku jigéen ki.
Ah, d'accord.
Moo tax am na jigéen ñoo xam ne góor ñooñu sax leen gënal. Mais man bi may wax du jong moo koy teg nit, bi may wax maladie la.
Feebar.
Maanaam li koy teg nit góor ñu ci ëpp, maanaam sëy, maanaam nga doon góor. Takk soxna.
Waaw.
Yàlla def ki nga takk, Yàlla dénk ko jëmm. Mu am gannaaw, ñu baal ma, lépp dañuy yeete rek.
Waaw.
Ngeen di sëy, bu ngeen sëyee ba yàgg mu yéeg sa kaw di sëy ak yow. Damay wax fi Peyronie di jóge, li lu ëpp ci li koy waral. Léegi xam nga sëy dafa nekk lu garaaw. Ndax dañuy wax ne góor muy jigéen, buñ demee ba xememante seen xel yi day dem. Moo tax lislaam di bañ toujours góor ak jigéen di wét. Maanaam moment bi nga xam ne seen xel yi bi ngeen di demee dof la ñuy doon moment boobu. Dootuñ fi nekk. Feek defuñu li ñu bëgg a def ba pare dootuñu dikkaat.
Ñu ñëwaat quoi.
Léegi nag comme nag ñoom ñu ngi wéet ba egg ci di sëy, am na dimension xam boo xam ne bu fa sa soxna tollee yëg sa kaw di sëy, maanaam te yor lenn li mu toll nu war sa toll, am na foo xam mënatoo ko wax nii ngay def, moom du la mën a wax nii laay wàcc yéege, nii laay wàcc. Léegi nag am na accident boo xam bu ci amee day indi malade bi ñuy wax Peyronie, ndax day gaañ awra bi. Su ko defee nag am na tuyau bu nekk ci biir tuyau boobu nag, maanaam bu lemoo day def deret ju dee, looloy indi li ñuy wax Peyronie.
Peyronie, d'accord sëñ bi.
Su ko defee nag Peyronie nag moom it day wàññi ngóore. Te gis nga Peyronie, fajkatu ngóore yaa ngi fi yu bëri, kenn mënu la ko wax ba di la ko tudd.
Te yow Peyronie da
Te tey jii li ma wax nii, xam naa ne borom fajkat yu bëri daañu ma woo contact tamit, te xam naa daañu ma félicité, daan na ma yow xamu foo nekkoon. Ndax li may wax dama koo jàng.
Te yow Boobu da nga koy faj.
Dama koy faj, samay garab da koy faj.
Peyronie.
Waaw.
D'accord.
Te nag bëri na ñoo xam ne sax ndeke li leen teg seen feebaru ngóore loolu la. Ndax Peyronie bu dalee nit ni mu koy xamee, même su awra bi dëngut day sentir buy saw day metti. Am na ñoo xam seen awra bu ñuy saw day metti, wala ñu toog ba yàgg jëmmi awra bi di metti. Loolu lépp maladie Peyronie la.
Peyronie moo koy indi.
Wax kay. Léegi nag su yàggee ba yàgg nag ci la ko yóbbee awra bu laggi.
D'accord.
Loolu mooy maladie Peyronie.
D'accord, loolu noté nañ ko te dinañ ci gën a yaatal ci yeneen i waxtaan. Léegi góor bi nga xam ne tam bu sëyee, après ci saa si bu sawee saw deret, loolu lan la? Infection la wala lan moo koy indi?
Waaw, loolu infection dina ko def. Infection ñaar nag day nekk ci kenn ki, maanaam Jigéen mën, góor mën na ko jëlee ci soxnaam. Doon sëy ak moom, fekk moo am infection, mu jëlee ko fa. Jigéen tamit mën na ko jëlee ci ku góor ki, fekk moo am infection, mu jëlee ko fi. Te infection baaxul, ndax bu dee ñuy sëy la te dagan, fekk ñi ngi am infection, maanaam duñ mën a am doom. Fi ne bëri na ñuy faj wàllu am doom, wéruñu, fekk infection rek moo leen dal. Waaw. Ba nga xam ni kon loolu, waaye infection itam moom ñun suñu garab boobu da koy faj, xuwa boobu da koy faj. Waa kay, insha Allah.
Loolu tam la ko doon laaj. Am na ci tam détail bi mu bëggoon tam ñu leeral.
Waaw, nga baal ma itam, saw deret itam feebar dina ko def. Am na yeneen maladie yoo xam ne maanaam su dalee nit ki, mi ngi manifesté woo ci am sawam. Mën nay def saw mi xonq. Wala mu def ko muy saw deret. Loolu aussi danay am.
Koy indi, d'accord. Dama gis tam benn point, maanaam am si jigéen ñoo xam ne dañuy nekk ak par exemple góor boo xam ne awraam dafa gàtt. Bu ñu nekkee ak moom dañuy gën a yëg bànneex. Nekk góor bu awraam gudd lool, te bu ñu nekkee ak moom du ñu yëg bànneex bi ñu yëg ci kër.
Macha Allah.
Loolu lan mooy kii bi?
Jërëjëf.
Ñu déglu, am na ñoo xam dinañ ko soxla.
Jërëjëf.
Am na góor yoo xam ne dañu am awra bu gàtt, mais dañuy am kersa.
Dëgg la.
Foog ne ñoom du ñu matuñu góor wala mënuñu joxe bànneex.
Sëñ bi nag, yow sawar naa def ak yow émission, parce que danga may laaj li nga xam ne dafa nekk ci askan wi.
Dëgg la.
Am ñu mu dal te dafa nekk sujet tabou. ci ñun.
Waaw, dafa Tabou, dafa tabou.
Waxtaane ko dafa jafe. Te pourtant yaa ngi sàqami nag lañ co askan wi.
Am na ñu koy déglu ñu
Te dafa am njariñ. Jërëjëf, tamay laaj gi man, ndax lii dafa bokk ci li ma gëstu te war cee mën a wax, moo tax ma sawar ci.
Dëgg la.
Gis nga li nga wax noonu am na solo. Waaye nag dama ci joxe tuuti faram fàcce. Gis nga awra bu gàtt ak bu gudd, c'est pas important ci wàllu sëy.
Waaw, loolu laa bëggoon mu leer.
Li tax amul important ci sëy, maa ngi koy misaale ci jigéen ji am ween am taat ak jigéen bu amul ween amul taat. Yépp benn la. Lenn rek lay jariñ. Jigéen bu am ween am taat, ñu baal ma, dañuy jàngale rek, day yokk séduire ci ku góor ki rek. Mais boo demoon bay sëy, fenn rek ngay sëyee, mooy ci sexe am. Te sexe bi moom benn la.
Dëgg la.
Te jigéen ñi itam fa muy sëyee, maanaam fa muy yëgee bànneexam ci moom soriwul. La preuve.
Ma foogoon loolu dafa nekk ci biir bi.
Au contraire sax, ci bunt bi sax la nekk. Fi ne am na jigéen ñoo xam ne, xam nga lu leen di daaneel? Fi ne tey boo doon sëy ak ñoom, laal leen ci bunt bi rek, képp dootu bànneex bi ñuy yëg bokkutu mukk ngay sëy ak ñoom.
Mooy li ñuy wooyee seen lèvre yi.
Jërëjëf. Gis nga foofu jigéen, la plupart sax jigéen ñi bu mu doon 1000 lañ. Ah, bu mu doon 1000 lañ, ah. Maanaam mën naa ni wala bu mu doon 100 lañ. Maanaam 90 yépp foofu la ñuy yëgee bànneex.
Foofu mooy seen point.
Kon xam nga soriwul.
Soriwul.
Kon sexe bu gudd ak bu gàtt amul njariñ. Xam nga lu am njariñ? Dëgër te yoon a yàgg.
Dëgg la.
Gis nga jigéen moom, booy sëy boo ci yàggee, bu yàggee mu yëg bànneex. Te jigéen booy sëyee mu yëg bànneex rek, mu respecté la. Mu di la gën a bëgg.
D'accord, parce que foofu, pour parenthèse bi rek, mooy que ni da ci am ñoo xam ne dañuy jàpp ne bu guddul doo mën a laal li ñu orgasme jigéen bi nga xam ne ñu ne dafa sori ca fond ba la nekk.
Ci bunt bi la nekk. Nee naa la lu mu gën a nekk ci bunt bi, muy gën a yëg bànneex. Moo tax amul solo, moo tax ma ubbee ko ni jigéen góor bu gàttale ak bu guddule amul njariñ ci sëy. Mi ngi mel ne jigéen bu am ween am taat. Xam nga ñun góor ñi moom la ñuy gën a taamu takk soxna. Waaye fi ne tey ñoom ñëpp benn lañ. Fi ne bu ñu demoon ba tëdd jot moom, du ci ween yi ngay sëyee. Du ci gannaaw gi ngay sëyee, fenn rek la, muy ci kanam gi.
Dëgg la.
Kon loolu daf ñuy séduire rek. Góor jigéen ñeet awra bu rëy daf leen di séduire nii rek. Mais tey boo tëddoo ñoom dootuñ xàmmee gàtt nga am gudd nga.
D'accord.
Waaw.
Te lépp
Te au contraire nag, ma joxe ci sax beneen leçon. Gis nga borom awra bi nga xam ne bu sëyul, awra bi day nelaw. Moom lañ fajkat yi dañ koy wax ne bu nekkee en repos, ñoom moom lañ koy wax. Scientifique yi faj lu jëm ci wàllu góor dañ naan bu nekkee en repos, xam nga day dellu.
Day ndaw.
Mel na bu xale.
Ça se rétrécit.
Mais bu nekkee en érection, day génn toll ni mu war a toll. Gis nga sexe bu normal noonu lay mel. Sexe bi nga xam ne toujours day rëy, ba nga xam ne bu soloon tubéy sax génn, jigéen ñi di ko fan di ko xoolaat. Kooku foo ko fekk day gaaw a tële. Parce que poids bi mu yor, ay sidditu sëyukaayam attuñu ko.
Sëñ bi nag, détail yi ngay joxe nii am na solo lool.
Dama ko jàng.
Parce que ñi ko xam Ñu bëri Jigéen ñu bëri bu ñu gisee góor buy dox rek, affaire yi kii nii, ñu ne waa kii moo baax.
Dama ko jàng. Te mi ngi ci xelu askan wi. Kooku nag du waaje.
C'est important.
Du waaje.
Dëgg la.
Waaw, fi ne tey bëri na ko soxnaam doon xeeb Na lip téye awra yi xeeb ko. Waaye bu ñu tëddoon ci lal bi dootu ko xeeb.
Mu respecté ko, c'est important. Donc tey li ñu jàngat ci mbir mi mooy pour tënk, comme ni nga ko waxee, awra bu rëy baag bu gàtt baag, li ci am solo mooy dëgër ba.
Te mën a yàgg.
Te yow loolu mooy sa.
Loolu mooy sama fort.
Loolu mooy sa fort.
Man loolu laay saafaraal góor ñi.
D'accord.
Te jigéen ñi loolu lañ bëgg.
Jërëjëf.
Ñoom loolu lañ bëgg.
Léegi bu ñu ñëwee ci garab yi ngay joxe, garab yi dafa nekk garab yu am effet secondaire wala amul, wala c'est des garab yu ñu testé ba nga xam ne amul effet secondaire daal maanaam?
Waaw kay, wax naa ko ci biir wax ji. Nee naa ñi ngi koy defar à base de plante yi saxe ci suñu biirum réew.
Bio quoi.
Te base bi tamit en même temps alxuraanul karim la. Damay fàttali foofu ne bu ñu xalaat ba jàpp ne garab bi bu nekkul effet secondaire du mën a joxe effet. Gis nga effet secondaire kan moo koy defar? Ay tubaab la ñu gëstu defar seen i médicament composé ba mu mën ko joxe.
Garab normal yi sax boo si jël lu bari bu yàggee sax nee nañ mu am effet Secondaire.
Mu nekk effet secondaire. Waaw, ça dépend ci ni nga koy jëlee. Waaye foofu li ma bëgg a wax foofu rek mooy ne gis nga garabu moom lu mu defar secondaire ba nga di ko naw, li la alxuraan mën a may moo ko raw fuuf ba nga di ko naw, te alxuraan waxe yàlla la.
D'accord.
Foofu laa bëggoon a waxee.
Garab yi sunguf la.
Waaw, fi ne gis nga lépp lu tubaab yi defar ba nga di ko naw, alxuraan mën na lu ko raw. Kon ndawi alxuraan yi mën nañoo saafara lu ne, pour te dire, pour mu gàtt te jeex. Ndax léeg-léeg nga wax dara na dama koy faj, gaa yi toog fële di ko polémiquer. Loolu gàtt xam-xam la.
D'accord.
Man boo xamul neel xamuma, waaye mënu ko moom. Loolu moom gàtt xam-xam mënul paase loolu. Waaw kay, parce que lu ay mën gëstu ko wéeru ca ba di ca wax. Ndawul alxuraan la lam fa mu wéeru ba di ko wax moo ko raw, ndax ci alxuraanul karim la kii. Te alxuraan li maa xuri la. Amut lu mu mënul, lu mu mënta faj amul, c'est universel.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Léegi sëñ bi, côté boobu moom buñ ci naree wax rek dañ ciy fanaan. Côté ngóor gi xam naa ne li nga ci mën a wax bari na lool, waaye tënk rek mooy que ni garab yaa ngi fi. Donc te jamono jii nii yaa ngi France. Boo fi jógee da ngay dellu Sénégal wala dafa am yeneen dëkk yooyu jaar?
Waa kay, fi mu nekk nii ñu ngi France ba le 31 mars.
Le 31 Mars, waaw.
Dinañ fi nag ci diggante bi daan fi dem rek ci yenn quelques dëkk lu mel ne Espagne.
Espagne.
Sëñ Abdoulaye Seck ñu ngi xaar foofu.
Kañ ngeen war a nekk foofu jamono?
Waaw, Espagne moom xam naa dañ koy wax ne dañ fay dem rek pour benn nit.
Waaw.
Waaye moom fi ne dañuy wax ne képp ku nu soxla moom ñi ngi France. Boo nu contacter chaque jour, sëñ Basir mi mën na ma seede wala sëñ Abdoulaye. Chaque jour ñu ngi yónnee courrier yi.
D'accord.
Ñu ngi dem Italie, yée ngi dem Amérique, yée ngi dem Espagne, yée ngi kon donc nekk ki ñu nekk Italie yàqul dara, nekk ki ñu nekk France yàqul dara ci ñu mën a jëflante ak ñi nekk Europe ñëpp.
D'accord.
Parce que même bañ nekkee Sénégal aussi noonu la demee.
D'accord.
Kon su ko defee ñoo ngi France ba le 31.
Waaw.
Léegi nag diggante yooyu moom dañ fay dem rek, mooy Espagne 2 jours laa fay def, Belgique 2 jours, Normandie 2 jours. Su ma le 31 nag laa fay jógee dem Sénégal.
Dem Sénégal.
Waaye bu ñu koriteeg jàmm, dama war a dem États-Unis.
États-Unis.
Foofu moom ñu ngi may pare, ñu ngi may pare foofu. Dama fa war a def tournée bu yaatu boo xam ne 3 mois lay doon.
D'accord.
Ndax dama faa yàgg a waaj, mosuma faa dem.
D'accord.
Te bëri fa ay soppe lool. Maa ngi nuyu bu baax sëñ Mouhamed Seck, nga xam ne fan yee bu yàggu rek moo ñu yónnee fii ay matériel yoo xam ne foofu la jógee.
D'accord.
Moom bokk na ci ñuy xaar foofu incha allah.
D'accord. Kon mën nañ jàpp ne daal sëñ bi moom mooy sëriñu diaspora bi.
Waaw, moom lañ may wooye de, nee na ma marabout de la diaspora.
Diaspora.
Waaw, man itam d'accord naa ko, ndax li tax mooy
fu ne gis nañ tam da ngay jokkoo ak naar yi bu baax a baax.
Waaw, dañuy jokkoo ak naar yi. Fi nekk nii ñoo ngi waaj yoonu Xataar, mooy Qatar.
Qatar, waaw.
Waaw, foofu itam incha allah bu ñu koratee lañ fa war a dem.
Après Korité.
Waaw, moom sax la ñuy njëkk a dem ci Amérique.
Avant États-Unis.
Waaw, waaye foofu du yoon bu yàgg, incha allah duñu fa yàgg, suñ ñëwee nag la ñu war a dem.
D'accord. Am na ñuy woote tam ci site bi comme Feeling Dakar aussi, diaspora yi koy seetaan. Am na nekk lu mel ni ay Bordeaux yooyu. Ñoom ak ay Nantes. Ak ay yaa ay dëkk yu mel ni Lille, Lyon. Di laajte tey am na ñoo xam ne ñoom dañ ne bu ñu bëggoon déplacer sëñ bi pour mu ñëw am seq ak ñoom liggéey fa ñu ne, est-ce que loolu tam sëñ bi dina jàppandi?
Waaw, Dinañ koy may ay nit. Ñun moom ku ñu soxla comme nit ñun nag dañoo am fulla ci suñu liggéey. Te dañ koy jox ay matuwaay bu mat sëkk. Ku ñu bëgg a déplacer mën nañ leen ko may. Parce que fi nekk nii ñun xëy na lépp wut lépp liggéey la. Muy ñu nekk Sénégal ak ñu ñëw fii.
Dëgg la.
Waaw, buñ toogoon Sénégal li ñuy fekk fii danañu fa fekk te du jar ñu déplacer.
Dëgg la.
Waaye yëg gi ñu am ci ñun moo tax ñu di leen baaxe suñu jëmm ji di ñëw fii.
Dëgg la.
Noonu nag noonu la continuer ba tax na ku ñu soxla, soo ñu wooyee contacter ñu, jokkoo ak ñi nga war a jokkool, daggal ñu bee ñu ñëw nga dalal ñu, ñu gisanteeg yow ak ñi ñu bëgg a gis. Suñu paree delluwaat fa ñu jóge. Loolu kay mën nañ ko may ku nekk.
Dëgg la.
Ko bu loolu passé nag, comme ni ma ko waxee, danaa am numéro bu ñu affiché.
Waaw.
Maa ngi la koy ñaan Cheikh Ahmadou Bamba. Mooy sëñ Bachir.
Moom moo nu nekkal fii léegi désormais ci Paris. Ba nga xam ne suñuy médicament bu ma fi nekkul, ku ko woo di nga am médicament yi comme na nga ko daan amee. Bu dara desul dul ñu expliquer ko, moom dana la joxaat sama numéro, ma leeral la ko wala moom mu leeral la ko. Waaye médicament bu mu la jox, xamal ne man mii maa leen ko jox.
Ci yow la jógee.
Waaw, incha Allah.
D'accord. Léegi sëñ bi, xam naa ci tënk rek, bëggoon naa nga wax ñu rek jigéen ñi tam, ndax am na loo leen di baaxee am déet?
Waaw, jigéen ñi li ma leen di baaxee mooy jigéen ñi dafa bëri, dañu am ñoo xam dañu am problème bu ñuy sëy di yëg bànneex. Bëri na ci jigéen ñi mu doon seen problème. Nga xam ne ñoom it nekk na ci ñoom sujet tabou boo xam ne ndeysaan ñi ngi ko bëgg a wax xamuñu fu ñu koy waxee. Am ñoom mi ci ñoom am nañ problème sax wax ko seen borom kër. Léegi désormais kenn ku nekk fa nga toog diglu ma rek, ma jox leen lu ndaw lii. Nga xam ne jigéen bu ko def, may naa la boo ko defee quatre fois, léegi tey boo sëy ak sa borom kër di nga yëg bànneex bu jéggi dayoo, macha Allah. Te loolu yomb na. Mooy lan? Dee leen lekk deux pommes rouges su ko mënee, maanaam su ko par guddi lañ koy def.
Jigéen.
Deux pommes rouges, waaw. Buñ ko defee deux fois ba trois fois, defal jox naa ko jigéen ba taay, macha Allah, moom santaat woo ma sant ma. Jigéen bu koy lekk buy sëy borom këram dana yëg bànneex bu jéggi dayoo. Gis nga nag, muy góor muy jigéen, góor bu nekk ci état wér bu sëy ak soxnaam mu mën koo yëg, ak jigéen bu nekk ci état bu sëy ak borom këram mën ko yëg, dafa am solo ci dund doomu aadama, dafa bokk ci dund gi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la xamoon ba tax na daf ne fépp fu ngeen di ñaanati Yàlla, na ngeen ci ñaan Yàlla, na ngeen ci boole ñaan Yàlla wér ci yaram, maanaam ci suñu yaram, waaye na ngeen ci ñaan Yàlla wér tamit ci kàttanu sëy. Ndax fi ne tey ci misaal ñun ñu wér ñi ngi sant Yàlla, waaye fi ne am na ñoo xam ne am nañ lu dul jeex, waaye seen ñàkk wér tax na seen àdduna neexul. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la xamoon ba tax na mu ne bokk na ci liy ñoŋal dundu doomu aadama muy wér ci kàttanu sëy. Ndax dina tax nga mën a am doom ju la fi mën a donn, dina taxit boo amee soxna mu mën laa respecté. Waaw, waaye cofee tamit mën a yokk ci yow. Kon loolu dafa am solo. Su ko defee moo tax émission yi ñuy def, ñun loolu rek lañ ci jublu, ñëpp wér. Ñun bu ñu sañoon kenn dara du dal kenn bañ di ñëw ci ñun. Waaye nag comme mënta ñàkk, tawat moom ci dund gi la bokk. Bu nit ñi tawatee ñu conseiller leen li leen di faj, jox leen ko. Ku tawatagul tamit bu ñu digloo mu mën a moytu ba dara du ko dal. Loolu moo waral ñuy def émission yi, surtout nag fii ci Feeling Dakar.
D'accord. Xam naa ne waxtu bi mi ñuy bëgg a tënk. Bëggoon rek sëñ bi bàyyi la nga fàttaliwaat mbokk yi ñuy seetaan garab yi nga xam ne daal jamono ji mi ngi fi, disponible na, nga fàttali ko ñi nga xam ne ñu ñuy seetaan jamono ji fii ci France, surtout Europe bi yëpp laay wax sax. Donc ñu mën a tëj waxtaan bi.
Waa kay, garab yi daal moom comme yi ñu xamee yëpp mi ngi fi, am nañ ko, gaa yi ngi koy jël nag bu baax. Xam naa damay wax sax képp ku ci bëgg nga daw gaaw ñëw nga contacter ma wala nga contacter sëñ Bachir, incha Allah ñu gaaw la ci jox. Muy yi ñu xamee yëpp, lu mel ne xuwa baa ngi fi, ak bi ñuy wax doo daanu, ak bi ñuy wax laax bi. Xoo bi nag dañoo génn.
Laax bi lan la? Laax la?
Laax bi, garab bi moo tudd laax bi. 100 plante yu bokkul laa ko defaree. Boo ko xoolee comme café Touba la mel. Boo ko xeñcoo day mel ne comme café, waaye nag du café. Waaw, moom da nga koy tibb sax ko. Gis nga kooku boo ko jëlee, doo tële mukk ba nga fiy jógee. Xam nga mag ñi.
Doo tële mukk.
Mukk. Xam nga problème mu tële léegi la am.
Soxla nañ ko de, sëñ Bass.
Problème mu tële léegi la am, mais bu njëkk amul woon. Suñu jamonoy maam yi dañ daan sëy bàyyi fi ñeenti jabar, am 15 doom, te dañuy deewaale seen góore. Loolu nag ay fàgguteef la.
Macha Allah, macha
Loolu la, laax boobu nag dafa bokk ci fàgguteef yooyu. Ki ma ko jàngal, mag bi ma ko jàngal, bi ma koy jox, bi mu fi bëgg a jógee amoon na 86 ans. Te dundaat na lu ëpp loolu, am na 100 at soog fay jógee.
Macha Allah.
Te bi mu fiy jógee bàyyi na fi liir bu tooy xepp.
Macha Allah.
Moo ma jàngal secret boobu, jox ma ko.
Macha Allah.
Moom mooy laax bi. Moom boo ko jëlee daf lay aar ci ba doo tële.
Macha Allah.
Waaw, su ko defee yooyu yëpp indi nañ ko. Ku ñu soxla rek, incha Allah boo ñu woowee ñu jox la adresse bi, nga ñëw fi ñu nekk ci Ivry-sur-Seine, ñu jox la ci incha Allah.
Macha Allah.
Yooyu nag xëy na moom lañ ñu ràññee, waaye yi am na yeneen ñu gën a mën sax ka yu bokkut ak yooyu, mooy ñaan ci Yàlla.
Macha Allah.
Ñaanal nit ñi seen aajo mën a faju, dindil leen li nga xam ne moo leen di gàllankoor, ndax réew mi tamit gaa yi fi nekk di wut, ñenn ñi seen wërsëg tëju na.
Waaw, ñu fàttali
ñenn ñi luñ am mu dem. Te yooyu sax lañ gën a mën, ñun tur Yàlla lañ gën a jàng.
Bëggoon fàttali itam mbokk yi, yow fi nga bokk, parce que ci bokk nga fu rëy.
Waaw, ñun ñoo ngi bokk ci njabootu Serigne Touba.
Njabootu
Serigne Touba di sunu maam.
Dëgg la.
Waaw, ñu jóge Touba dëkk fa.
Waaw, su ko defee foofu lañ ci bokkee. Nga xam ne ñun tey lii ñuy def doonuñ ci clandestin.
Dëgg la.
Maanaam ci misaal li mbër mi di bàkkoo naan xaalisu mbër lañ ko ngéntee.
Macha Allah.
Waaye ñun xaalisu Alxuraan la ñu ngéntee.
Macha Allah.
Maanaam xaalisu lasraar lañ ñu ngéntee. Dafa nekk ci suñu deret. Bu ñu ñaanee dañoo war a ñaan, bu ñu ñaanul dañoo war a ñaan.
Macha Allah.
Yamun fa, dañoo dem nag jàngi ko.
Macha Allah.
Ba xam ko, soo ko toog di ko def.
Macha Allah, waxtu wi moo ñu tëgg.
Waaw.
Te xam naa ne balaa ngay demit dinañ defaat beneen jotaay.
Incha Allah.
Incha Allah, ndaxte sànq bi ñu ñëwee fekk nañ fi ay nit yoo xam ne maanaam toog nañu sax xaar tuuti.
Dëgg la.
Donc dinañ defaat benn jotaay balaa ngay dem, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Incha Allah.
Ñi seetaan.
Waa kay, xanaa di santaat bu baax rek sama njaati gi, ni ko olof di waxee. Abdoulaye Diatta, muy ku baax. Nga xam ne moom Yàlla def ne yàgg na bi ñu xamante. Mu yaatal ñu, dalal ñu. Ndax dalal nit itam yombul. Waaye day ubbi këram.
Dëgg la.
Waxtu bu ne nit ñi ñu koy seet si, surtout ñun sëriñ yi. Dalal ñu yombul de.
Yombul.
Parce que amuñu programme, amuñu heure. Saa su ne lañ ñuy soxla.
Dëgg la.
Saa su ne ñu ngi wax téléphone. Ku ne ñëw sa kër, te bu dul woon loolu doo ko xam. Kon ñu ngi koy sant ci loolu, di ko ci gërëm.
Macha Allah.
Ah, di ko wax ne itam sànniwul li mu def, ndax ñun ay nit ñu baax lañ. Am nañ lépp jóge Sénégal. Ah, fii dañu fiy ñëw diggante bu gàtt rek. Kon boo ñu dalalee, loolu nga yaatal sa xol, loolu Yàlla moo lay fay rek.
Dëgg la.
Du ma ci yam, may santaat sëñ Basiru.
Sëñ Basiru.
Sëñ Basiru dama koy sant particulièrement. L'infatigable, nit ku gore.
Macha Allah.
Ku laabir. Li ma koy teg ci coono tu du ma wan mukk ne am na lu ko metti.
Macha Allah.
Te xam léeg-léeg mu amay soxlaam, da koy bàyyi ñëw ànd ak man ci sama soxla.
Macha Allah.
Te mi ngi ak liggéeyam, mi ngi ak soxnaam.
Ndeysaan.
Waaw, di bàyyi këram, di bàyyi jotam.
Ndeysaan.
Moom c'est l'in man xanaa ma ni bëgg ma bëgg ma ñàkk a wax ne bëgg naa.
Ndeysaan.
Lay bañ a dégg. Waaye su ma ko waxee, wallahi lazim dana ma defal li ma Kon maa ngi koy remercier devant tout le monde.
Macha Allah. Macha Allah.
Di la santaat yow Cheikh Ahmad Bamba, sant particulièrement. Di la ñaanal Yàlla, ndax yow it nit ku baax nga. Yaag sa soxna, maa ngi leen di ñaanal Yàlla lafal leen cat.
Macha Allah.
Yàlla aar leen, sàmm leen, yokku la yaag sa télévision bii di Feeling Dakar.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yow it ku ma yéene jàmm nga, saa su ne yaa ngi may woo di ma orienté, di ma wax ci wàllu liggéey bi.
Macha Allah.
Ba tey jii kat ku ma gis naw ma, dangaa bokk ci ñi ci liggéey. Yow ak sa soxna. Nga xam ne Feeling Dakar moom sama këru bopp la.
Macha Allah.
Gis nga yamoo ci bi ma ñëwee fii tamit, nga ni nu mu mën a def, da nga wax naa wax ci télévision bi. Nit ñi xam ne maa ngi fi.
Dafa am solo.
Loolu moom ñoo ngi la ciy sant, di la ci gërëm, te pourtant amoo benn jot, wax dëgg Yàlla. Waaye nag ñoo ngi leen di bàyyi ak Yàlla mi am fay, Yàlla fay leen. May sant waa Touba ga ma jóge, di sant sama nijaay particulièrement Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te may ko wér. Di ñaanal it xulafaaw yëpp. Waaw, di ñaanal turaxa yëpp. Waaw, ñu Yàlla bàyyi leen fi, ñu yàgg fi te ànd ak wér. Di ñaanal itam waa bitim réew gi nga xam ne fi laa nekk tey jii. Incha Allah Yàlla faj seeni aajo.
Amiin yaa rabbi.
Yokk seeni xewal ci barkeb Seydina Muhammad.
Jërëjëf sëñ bi. Donc mbokk yi, mu nekkoon sëñ Alxasan yu mbégte la woon ñu ànd ak moom ci Feeling Dakar. Di leen fàttali rek ni ñu koy waxee, maanaam sax bëgg nañu lool ku ñuy dalal fii rek mu nekk koo xam ne li muy wax day am njëriñ. Du ku nekk lañ fi dalal nag, macha Allah. Moom nag bokk na ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci kër gi. Ñu koy sant di ko gërëm. Fii la woon ci biir France. Jërë ngeen jëf.
حمدا لمنزل دنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء. ثم على من حيث مس مدد يبرأ بلا بد وفاز بالخلاء. محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم ولا وصحبه سوي الحلال.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.